Donc, vous voyez que nous souffrons énormément de leur disparition. Voilà, donc c'est ce que je voulais dire pour le moment. Je laisse la parole peut-être à Alain, qui va aussi parler en wolof. Et peut-être après ça des questions, on essaiera de répondre à vos questions selon les informations qui sont à notre disposition. Merci beaucoup. On change. Bien, on change. C'est bon.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santom. Comme sama mag bi ma jiitu fii jógee wax, mooy tiis gi yépp Sénégal a ko bokk, parce que ñun lan lañ ci am mooy suñuy doom, suñuy dëkk la ñu focceekoo, mais ay doom Sénégal lañu, ndaxte bu mbir mi di am dafa nekk ñu nekk ay soldats yoo xam ne dañ leen dënk état Sénégal. Te balaa boobu amoon na fi Diary Sow moo xam ne dañ jàppoon dafa réer, mais dëkk bi yëpp a riiroon, dëkk bi yëpp a riiroon, ku nekk xamoon na ni ki Sénégal am nañu ku ñuy wër. Mais mu ñëw ci ñoom ñoo xam ne comme moom nu mu ko waxee, keneen ki GIGN la bokk. GIGN, gendarme yi xam nañu luy GIGN, du ko nekk moo ci mën a bokk ci corps googu. Maanaam corps bu gën a xarañ ci gendarmerie, Didier ci la bokk, def ci lu ëpp 25 ans. Kooku réer te nekk encore ci renseignement général bu gendarmerie, bokk IGE boo xam ne service présence la, mu réer, dara yëngatuwul. Te du moom kese, ak koo xam ne mu mooy Fulbert Sambou, koo xam ne ci renseignement général et bu armée la bokk. Maanaam ñaar corps yoo xam ne lu ñuy yor, lu ñuy taataan ci information boo xam ne mooy soxal nguur, lu am solo la. Ñaar ñooñu réer, kenn dëggul. Armée wax ca, haut commandement de la gendarmerie kenn dëggu ko, présidence kenn dëggu leen, parce que IGE présidence la bokk. Jiitum réew boo fi woon dem na ba wàcc, kenn mus ko dëgg mu tudd leen. Donc loolu bu mu amee, comme niñ ko waxee ñëpp, mu nekk tiis boo xam ne ci Sénégal gi yëpp la dal. Mais ñun dañu ne ñun bu ñu jógulee kenn du jóg. Wax jafe woon na, mais dañu taxaw tem. Premier jour bu ñu génnee, dañu leen ne lu ngeen di lab, lab amut. Ba pare ñu wax leen, indi leen ay firnde yu leer nañ lu tax ñu ne leen lab amul, ndaxte ñun ay nitu ndox lañu. Suñu dëkk moom oto du fa dem, moto du fa dem, gaal rek a fay dem, te mu am lu ñu Yàlla may. Dimanche bi waxoon nañ ko, suñu doom bu labee dañ koy xam. Moo tax bu ñu waxee dañ lab, ñu ne leen génnee leen loolu, labuñu. Ñu gëm ni ki dañ leen buuboon. Tey jii justice ñëw na dëggal ñu, parce que ku ñu inculpé ci assassinat lañ ko inculpé. Ba tey kenn mënuñu jox corps, mooy niw Didier, kenn mënuñu ko teg suñu loxo, ñu mën ko dëj comme nuñ ko waree dëjee. Mu nekk métit boo xam ne famille yaa ngi koy dund, comme nu mu ko waxee. Bokk nañu ñaar ñoo xam ne ñu dugg armée tey suñu gox yooyu, ñoom ñoo leen tàggat ba ñu bëgg a servir armée, ba ñu tey ñu bëri ñu ne ca. Kon ñooñu boo leen jëlee ci seen askan, askan woowu bu jógulee duñu xam ban askan la. Encore comme nu mu ko waxee, tey jii ci régime bee gën, kenn def nañu lu ne kenn recevoir, mais bii au moins comme nu mu ko waxee, am na ñu ñu recevoir di ñu wax ak ñun ci dossier bi. Mais ñun dañu ne loolu doyul, parce que am na ay décision yoo xam ne ñu gën a kawe ñoo ko mën a jël. Mooy ñan? Premier ministre. Mooy ñan? Président de la République. Ndaxte jaboot ji fu mu nekk nii sonn nañu. Ñun suñu loxo demul noonu. Lu ñuy taafaante as tuut la ñuy jël léeg-léeg ñu yónnee leen ñu am lu ñu jàppee ci xale yi. Mais tey jii lu ñuy mel ñoo xam ne dañu servir seen état ba toll foofu, ñu réer, seen jaboot kenn gestuwu leen.
Loolu la ñu ne il faut que autorités yi fi nekk ñu gën a baral mbir yi, non seulement pour ñu am justice, mais baral nit ñi recevoir comité bi, ñu wax leen lan la ñuy xaar ci yooyu xale yi ñu fi bay, ñu mën leen jël en charge comme pupille de la nation, ñoo xam ne ñoom ñooy ñu ci gën a ndaw, ñu ci gën a mag, ñu xool naka lañ leen di doolelee ba ñu mën a jàppale seen frères yi pour que bu nu nax saay. Parce que imagine toi Didier, lan lañ ci wax, dafa dem yàggul soxna si dem. Donc xale yi tey ay jërim lañu, amuñu kenn. Yaakaaroon nañu seen papa amoon na salaire, seen yaay amoon na salaire, ñoom ñaar ñëpp dëddu nañ leen. Ñoom ñoo fi nekk ci seeni tante ak ñun ñoo xam ne suñuy loxo jotut ginnaaw. Kon état mi xam ne moom la ñu dënkoon seen baay yi, ñu taxawal leen taxaw bu mucc ayib. État boobu war na tourner gestu ñu ngi tànk ñooñu ñoo xam ne war nañ leen taataan pour que suba ñu mën a nekk ay kàngam comme seen pap yi nuñ ko nekkee woon ba mën a servir nation sénégalaise bi. Lu ñuy wax toujours du mbirum suñu xeex ñun kese, xeex bi seen xeex la yéen journalistes yi, te ñu ngi leen di ci gërëm parce que depuis boobu ba léegi saa yu ñu woowee ngeen ñëw uyu suñu, saa yu ñu leen woo ngeen ñëw uyu suñu, te seen liggéey tamit rafet ndaxte ñu ngi koy gis noo leen di koy relayer. Donc liggéey boobu ñoo ko bokk. Ñuy gërëm it Amnesty, comme suñu chargé de communication nu mu ko waxee, boo leen gisee ni donc maître Kabo moo xam ne mu ngi extérieur dafa waroon nekk ak ñun vidéo conférence. Maître Diallo tamit jàppandiwul, mais normalement lépp luy xam ne aspect juridique ñoom ñoo ci waroon tey jii mën ci waxtaan ak yéen dugg ci biir. Ñun lu ñu mën mooy xeex bu ñuy xeex, wax leen fan ak fan la ñuy jaar ak lan la ñuy xaar ci état Sénégal. Donc lii laa amoon ci tënk ci wolof. Donc pour ne leen ñun ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di sant te ñu ngi xaar ngeen gën a relayer comme noonu leen ko daan defee. Loo leen ci def benn tey na ngeen ko gën a def fukk. Naam ne nañu am na ku rey comme nu mu ko waxee, moom rek mënul rey ñooñu, moom kese mënu leen rey, mooy daf ko bokk ak ay nit ñan lañu ak kan moo leen yónni ak lu tax ñu faat leen. Ñun loolu la ñuy xaar tey ji état Sénégal, puisque continuité la, gouvernement bu fi nekk mu wax ñu effectivement lan moo dal suñu frère yooyu le. Donc ñu ngi leen di gërëm di leen sax. Waaw, man maa ngi tudd Alain Diédhiou te maa dañ ko fàtte, dañuy remercier aussi député yi. Wax dëgg marche bi keroog jotuñu leen jox parole, mais tamit teewee nañu pour wan ñu ni ki xeex bi sunu xeex la. Donc ñu ngi remercier aussi ñoom Clédor Sène, koo xam ne tey jii doom la ci ñun, moom instant yi dafa doomoo suñu village yooyu, ndaxte dem na fa ba ñaar yoon. Xeex bi ñoo ko bokk, kon Sénégal yépp nañ jàpp seen xeex la. Jërëjëf. Man maa ngi tudd Alain Diédhiou, maa yor lépp loo xam ne lëkkaloo la ak association droits de l'homme yi ak association de masse yi, maanaam bépp kuréel bu bëgg a ñëw jàpp ci xeex bi ci man lay jaar, mu ñëw ñu tatagal ko, mu bokk ak ñun, ñu bokk xeex bi. Jërëjëf. Voilà. Donc on remercie aussi l'ancien député Abdou Sané, moo xam ne vraiment jóge na ba Ziguinchor ñëw teewee bi conférence de presse ak marche bi. Jërëjëf.
Ami Diouf peut-être.
Ami kan moo lay sànni kay.